Mbokk téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Émission bi nag moo tudd débriefing. Ñu ñëw ci expert bu toll ne Alaaji Xaadim Njaay mi pratiqué, Alaaji Xaadim Njaay champion bi. Xaadim, ma naar naar yaa ngi tey, noo jàngatee journée Alburax gannaaw bu ñu nuyoo bàyyi Bamba ak Rasoul?
Jërëjëf Hadj Modou Seydi Diaby, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wér. Di sant Baye Bamba ak Rasoul, sama gorsi, sama xarit, sama mag, sama patron, sama kilifa, sama sëriñ, muy kan? Baye Bamba ak Rasoul ak jimo yi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Modou, di nuyu Sana Camara ci États-Unis, borom Face de l'Orme. Tey mbërë ma doon bëri muy Gris Bordeaux, di ko encouragé, muy Sana Camara le grand professeur. Di nuyu Moo Ndiaye directeur, di nuyu Adama Talibé Alwalid Mané Ndiaye ca Bordeaux, di nuyu Laay Pata Fora, di nuyu waat Baye Bamba ak Rasoul ak soxnaam yi ak njabootam gépp, di ñaanal Baye Bamba ak Rasoul. Tey xam naa ni seetaan na làmb ju neex ma dul, ndax tey ku gis tey franchement Albourakh Events tey li ñu def.
Waaw, seen journée bi garaaw.
Tey ku daggoon billet tey man ni nga làmb, ku jëndoon code tey kontaan nga ci ñoom. Ku soxoru di nga ne xam ni ñii nag franchement ñoo téye làmb ji, Yàlla leen Yàlla lafal cat. Ndax tey Madoune, tey ku bëgg a gis tey Ama Baldé gis nga ko, ku bëgg a gis Balla Gaye gis nga ko, nga bëgg a gis le grand champion Tarkinda bi Siteu gis nga ko, nga bëgg a gis Franc tey gis nga ko, rawatina nag Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni tey mooy ki nga xamante ni mooy njaago bi ñoo di ko wax Zarko, borom Grand Yoff. Madoune, tey loolu dañuy xuus ci waxtaan woowu. Madoune, di la déglu ci say question, ñu dugg ci indi ci ñoom Pokola ak ñoom Tafa Mbërëg, ñoom booy bi dëkk Yëmbal, Baba Jaxal.
Armée ak Baba Jaxal.
Armée ak ñoom Baba Jaxal.
Waaw.
Tey lamb ji tey dafa nekk lamb yërmande ba pare nekkaat lambi xatkoor. Ndax tey am na mbër yoo xamante ni défaite interdit la ñu waroon am tey.
Wallaay wallaay.
Yàlla nattuwaat leen ñu amaat ko, muy kan? Baba Jaxal. Ku xam Baba Jaxal, xam li muy dégagé ci mbooloo, di nga xam ni booy bi champion la. Mais morsu coach yi ni ñuy dimbali mbër yi.
Ndeysaan.
Coach yi, Baba Jaxal ni bëree premier mi-temps noonu la bëree deuxième mi-temps. Lan la coach di jëriñ mbër?
Khadim, qu'est-ce qui arrive à Baba Jaxal?
Ñàkk coach. Coach yi boo dee xool ni bëree première mi-temps baaxul, deuxième mi-temps bi bu demee ñëwaat, coach bi waroon na ko changé waat. Xam nga waroon na ko changé waat te ba pare Baba Jaxal droite bi mu teg doxul. Kii da ko tegal droite, kii Baba Jaxal dafa teg droite, kii teg gauche. Mu nekk garde normale ak fausse garde. Loolu il faut que ñu di ko jàngal mbër yi. Loolu bu ñu ko jàngalu mbër yi rek day indi échec. Tey boo dee seet loolu dal na Gris Bordeaux tey ci biir làmb ji.
Ah.
Waaw.
Khadim, kon nañu dem directement ci Gris Bordeaux Zarko.
Ah mënul, balaa ñoo dem ci Zarko Gris Bordeaux.
Waaw.
Damay teel a alerter fii.
Déet, ñëwal ni dégguñu la de nga ne.
Damay teel a alerter.
Looy alerter?
Ama seen amoo droit bañ Gris Bordeaux, amoo droit bañ Zarko.
Laa ilaha illallah.
Combat njëriñ ma ko noonu, ñëpp moom la ñuy xaar Sénégal yëpp, Gris Bordeaux, Eumeu Sène.
Zarko.
Barki Serigne Fallou Mbacké, Zarko Eumeu Sène la ñëpp xaar. Xam naa ni moom tey boo demee kër Eumeu Sène, promoteur yi nañ fa mbëkkante.
Oh.
Waaye kenn du Albourakh Events.
Mais bu boobaa yow sa goro ba dina ñàkk.
Ah, nu muy def?
Ndeysaan.
Ah.
Te moom lañ doon wax di ko tudd di tudd Eumeu Sène.
Mais combat bi dafa ñor xom.
Waaw waay.
Gars yi coow lañ bëgg te combat bi dafa ñor xom.
Oh.
Combat bi dafa mënul lii amul rejeté. Dama ne tey Zarko mbër mu ko bañ da nga ko ragal. Franchement Zarko waa Grand dañ ko war a sampal monument.
Waa jot na nag.
Ñaari mbër ngi nii ci làmb ci.
Waaw.
Ay góor dëggantaan jaay lañ.
Kan ak kan?
Muy Zarko ak Pokola.
Zarko Gris Bordeaux, arbitre sifflé na. Nan lañ bëree ñoom ñaar?
Non, c'est franchement Gris indiwul dara tey. Ko non, dañu waxante dëgg, gis nga mag. Boo jëmee mag dafa am noo war a aborder combat ak noo ko war a bëree ak noo ko war a kiiwee. Gris Bordeaux tey dafa taxaw taxaw deful dara ba Zarko jàpp ko daal. Kon li ngay wax di indiwul dara ngay mën a wax. Je pense que nag tey mënoon na aborder xeex ci moom, mais Gris Bordeaux dafa kaname.
Waaw.
Dafa kaname, c'est trop.
Kaname, waaw.
Moo tax darul moo tax Gis nga bëggul dóor sax di dóor ci air bi perte équilibre. Gis nga dafa téye boppam rek, bëggoon sa waay bu dóoree mu remise ko, loolu rek la bëggoon. Comme ni mu def contre Ama Baldé. Mais Zarko nag xam naa dafa analyse, dafa étudier Gris Bordeaux.
Si si si.
Ndax franchement daf ko étudier. Ku xool Zarko tey, Gris Bordeaux fi mu taxaw ak sur face face à face la taxaw bëre Gris Bordeaux ba ni mu koy yooroo di ko jàpp ba ni mu koy teqee, Gris deful benn action.
Te gis nga cong ma ni mu bonee.
Cong mu baaxul sax, cong dafa rate.
Laa
Mais li lay wan ni Gris maanaam dama bëgg mag ñi il faut que bu ñu demee ba tollu fenn fii ñuy respecter seeni entraînement. Ndax entraînement rek moo la ci mën a génne ak résistance. Tey ku xool Gris Bordeaux di nga xam ne kii amul endurance, amul benn endurance. Te encore ba pare Zarko mii ma gis nag dafa pare. Te ba pare Zarko dañ ko teg dof ci biir làmb, mais bii léegi nii muy continuer ci dof gii ci lay jeexal mbër yi.
Mais mu ngi leen di jeexal xaarim.
Ñépp lay jeexal. Tey nga xool tey franchement tey mëru tey dama gis beneen lamb bu mu mës a gis ci àdduna tey laa gis.
Ah.
Billaahi lamb ju ma mës a gis laa gis. Xoolal combat yi fa nekkoon yëpp ay grand combat lañ. Mbër yëpp nga dugg ci Kirikou ak Baba Jaxal ni mel, nga dugg ci armée kañ la nga daan. Jóge ci feebar ñëw tey armée daan rek moo ko arrangé woon. Nga jóge foofu nga ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy Pokola.
Déet, sa booy ba sax daan na tey pa Tafa Mbër.
Tafa Mbër moom dafa bett ñu bëri.
Wane na leneen ah.
Tey dafa wane beneen facette. Gis nga damay wax ni guddi yi ñu toll nii ak nouvelle génération bu bees bii ci côté jigéen ñi ñëpp, mbër mu ci bàyyiwul gëm sa bopp, respecter sa entraînement, bu wàññi say bëgg-bëgg. Pour nga nekk champion day jafe lool ci biir làmb.
Dëgg la.
Ndax xale yi dañoo màgg te léegi dëkk bi la Yàlla xam doy na. Kon mbër mu ci nekk teel sa bopp, xam fi nga yem, respecter say coach soo bëggee lekk ci làmb ji. Ndax kat promoteurs yi pare nañ pour jàppale mbër yi ndax làmb ngi dox. Ñi ngi ñaan nag état mu dugg gën a dooleel promoteurs yi. Mais gis nga tey encore ñu jógee ci foofu nga xool Tapha Mbeur facette bi mu indi. Tey nga xam ni booy bi tey ñoom ñaar yëpp ci defet lañ jógee.
Te da ko cadré quoi, teg ko ci
Non, man li ma gën a metti da ko cadré ci booru saako yi, bëggul booy bi génn fenn yoon.
Waaw, mooy geg.
Ba pare sañaxal ko ci saako yi. Ba pare xam na ni fi mu ko jàpp baax na te booy bi amatul beneen pexe bu mu mën a def. Moo tax ma ni mbër yi il faut que ñuy jàngal mbër yi nooy def ba génn ci bu làmb saxee. Buñ la gëtëmale yi am na nooy def ba génn ci moom. Nga jógee ci foofu ñëw ci armée, nga xool boobu bi mu doon bëreel tey. Booy bu mën a bëre. C'est un grand champion. Victoire ay ci victoire la jógee. Daw gëdd armée, daw di ko jël armée raw ko ca waxal dëj ko. Kon nga xam ni làmb yi tey yëpp a ubbeeku. Nga ñëwati ci kan?
Ah, Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye.
Sa waaj daan na tey.
Songu maa suufe.
Oh.
Boo doonee mag booy songu tànk xale yi da nga koy yóotu rek xëcc, mais doo daw surux. Boo suruxee ci xale boo xamante ne moo la ëpp kattan, deretam moo gën a mooy gën a circuler sa deret, soo ko songee dalay njatt. Te Moustapha Gueye yi mu daan song ñëpp day téye rek xëcc sa tànk ndànk dëj la nga toog. Mais bii dafa song ba pare surux sukk benn tànk. Xam nga booy bu sukkee ak booy bi nii mu amee kattan, booy bi da koy nekk. Xam nga nga jugeeti foofu tegaat ci ban combat?
Kële doomi Kayre gi, sa doom ji.
Non, doomu Kayre bi il faut que ñu indiwaat ko ci làmb mu.
Ndeysaan, xale bu yaru.
Xale bu yaru mais manqué de encadrement.
Ndeysaan.
Kii gauche la teg, kii teg gauche, muy ñaari garde. Xam nga muy ñaari garde normal. Kon dama yaakaar ni xeex bi foofu la gën a mën a sax.
Te moom xeexkat la.
Foofu la gën a mën a leere. Mais tey Diène Kairé dafa mel ni et puis gëj a bëriloo bi ñu koy gëj a bëriloo du ko téye baaxul ci Diène Kairé. Diène photo dafa bokk ci produit làmb. Dafa bokk ci produit làmb, dafa war a faje. Tey jii Diène tey waroon na fi jógee ñu naan Diène Pokola.
Ah oui.
Xam nga mais tey nii muy perte combat yi ak ñi muy pertal baaxul ci moom.
Waaw.
Xam nga tey taxaw na boo xoolee Diène moment yi moom Baba Jaxal ñi ngi dund moment yu métti ci àdduna.
Way ndeysaan.
Ñoo gën a dund souffrir, mais dama leen di gëmloo ni àdduna fa su course la, tant que yaa ngi dund ñàkkoo dara, bu leen découragé.
Wallaay dëgg la.
Tant que ay karaw yu ñuul ngeen yor, bu leen découragé mukk. Xam ngeen li leen xañ, dem leen ngeen entraîné ñëwaat bokkaat ci lamb yow Baba Jaxal ak Diène Kairé, ndax ku juumul doo daanu. Ba pare Kairé il faut que ñuy liirloo booy bi ay combat. Tey dafa mel ni Diène Kairé liirul ki nga xamante ni mooy
Fils de Balla.
Fils de Balla. Mais Fils de Balla nag tey dafa indi doole.
Jàmbaar la.
Tey moom ku ko xool jàkk.
Wuu mbër maa Waaw.
di nga xam ne tey. Combat bi nga sa combat bi nga jógee moo lay rectifier ci sa combat bi nga jëmaat. Diène Kairé waroon na xam tey bis bu rëy bii li ko ciy xaar. Tey bakkanam ci stade bi la ko waroon bàyyi. Dañ ko waroon samploo jaaga, mais Diène Kairé deful dara, calculul dara.
Oh.
Xam nga Ba koroog ñu jàpp ko daan ko.
Ndeysaan.
Nga jógee foofu ñëw ci Pokola.
Oh, Pokola Balde.
Non, franchement Pokola.
Sa doom jooju di lii mu nekkee moom.
Bara barki Serigne Fallou Mbacké, kooku bu ñu ko jàppalee Madoune, champion la ñuy gis Pikine, ndax am na fit te ñeme na te ragal lu muy def te am na sañ-sañ ci biir géew. Di encourager tamit Talfa. Ndax tey Talfa, tey avant Talfa di répondre, boobi daan na ko bu yàgg.
Mais le problème de Talfa, nañ taxaw foofu.
Oui.
C'est quoi le problème de Talfa?
Non, y a quelque chose.
Am na lu xew.
Am na lu xew ci Talfa. Ñoom ñu ay encadrement ñoo ko signalé wul. Gis nga mbër boo ko yoree mu nekk mbër mu ndaw am avenir ah.
Mais da nekk jàmbaar, mais bu ñëwee ba ci géew bi, ça ne va pas ñaari combat yi.
Non, da ngay xam ne Talfa ñaari combat yi kenn gisul Talfa. Talfa ma nga xamoon.
Waaw.
Ak ci ñaari combat yi da nga naan kii du Talfa. Xaw ma y a quelque chose nag, xam nga doo ne ragal la, doo mënoo jàpp ne ragal la.
Khadim, Est-ce que teeluñu koo def VIP?
Waaw, xam nga mbër yi nag yu bëri dañ leen di teel a def VIP. Di rampe egg fa nga jëm dafa am solo Madoune ci carrière wu lamb. Madoune, dama ne mbër yi guddi yi passé, guddi yi toll nii, entraîneurs yi dee leen wax mbër yi dëgg. Dee leen jàngal mbër yi xeex ak bëre. Ndax lamb ji kat dootul caaxaan de. Lamb ji, ku xool tey Franc mi ak Ama Baldé, nga xool Siteu mi.
Déet, Duggaguñ foofu de. Duggaguñ foofu de.
Tey Madoune, tey dëkk bi dafa war a lakk.
Duggaguñ foofu de.
Tey il faut chauffer. Xam nga xool ni tey ni Pokola ñëwee taxaw samp jaaga.
La ilaha illallah.
Xam nga boobi di daw jaax mu daw dëpp comme soldo, boobi mel ni kuy mbot mu daw naj ko pousse ko épaule. Mais li lay wan ni entraîneurs yi xamuñu, duñ jàngal mbër yi. Dóor bi te bi nga xamante ni Pokola daf ko dóor bi ñu toogee ci plateau bi, dafa waroon a jéggalu.
Waaw.
Entraîneur bi ko waroon dee ndax Pokola xale la.
Parce que loolu mën na cee am ay daana.
Mën na ci am ay daan te mën nañ ci laal xaalisam. Dafa waroon taxaw jéggalu ni maa ngi jéggalu CNG, maa ngi jéggalu askan wi, ndax daan nit ba pare arbitre soufflé nga di ko dóor du yoon. Di félicité nag sama doom Pokola, doomu Kumba Balde ci. Ndax yaayam moo ma yëg di ma woo.
Ndeysaan.
Man wax dëgg yàlla moom laa bëggoon mu am ndam te yàlla may na ko ndam. Ndax yaayam. Di encouragé nag ki nga xamante ni mooy Talfa.
Talfa, ndeysaan.
Talfa xale nga dema perte koo bay ñàkk tolloo koo fen. Àdduna nii la, ñaaree dugg. Ñaaree dugg, benn génn.
Dal na fi ay grand champion.
Dal na fi ay grand Te bu ngeen xoolee ci Gris Bordeaux.
ba ñu naan dañuy gàddaay. Waaw.
Xam nga. Ndax Gris Bordeaux mënul jar na taxaw defar jàngat.
Ban jàngat ngay def ci moom?
Gris Bordeaux defe naa ci combat ak Tyson ci la gëj a am victoire.
Si.
Ba jon yàlla tey jii.
Waaw.
Luy problème bi?
Lan mooy problème mu?
Waaw, ak Gris ni mu doon joxe, ak Gris ni mu mënee bagaar ba pare Gris mën a bëre. Gris rek moo fi daan dugg ci làmb écarté ba ñaari loxo bi laal catu baaraam yi. Yooyu yëpp mu dem ba perte ko. Gris dem ba perte repère. Gris day dem ba taxaw ak kii di mépp xamatul lu mu war a def. Mais Fass, ana technique bi ñu doon wax ci Fass? Ana kii bi ñu doon wax ci Fass?
Mais est-ce que xam nga ne Xaadim.
Ba pare
mën yaakaar nga ne mën ngaa nekk, yaakaar nga ne yaa ngi ci làmb fekk ne génn nga làmb.
Génn nga làmb, oui.
Day am.
Bien sûr day am. Yaa quelque gis nga.
Est-ce que Gris Bordeaux ci biir làmb?
Mais attention de, xaw ma lu muy vivre ci famille Ak famille c'est yàlla, mais y a problème boo xamante ni xëy na mënu ko wax, mais y a problème.
ci entourage am quoi.
Sàmmkatu bott nag moo xam ba cay soox. Da nga naa ko jàkk rek xam ni Gris mi am na stress. Gris mi ñëw ci làmb tey nga xool ko xam nit lire commentaire yu Gris ak kanamam di nga xam ni y a problème. Xaw ma nag lan la, xaw ma am na lu muy denc ci xol bi loo xamante ni pour mu génne ko ak boole ko ak entraînement day metti, yaa difficile. Ndax nit léeg-léeg muy dund conséquences yoo xamante ni day ñëw ba ci biir géew nga yaakaar ni nit kaa fa ne fekk jëmm jaa fa ne de.
Est-ce que sax ñaan lu jaralati na ko dara?
Déet, jaratu ko de. Non, Gris fi mu ne nii kay, fi mu ne nag Gris dafa am bu continuer day amal waa Fass àq. Heure foo bëree ñu la nga la yóbbu. Wax dëgg yàlla bu yàggee nag da ngay amal waa Fass àq.
Xaadim, jàppoo ne IPRES am na gan?
Am na gan, bien sûr, am na gan, am na gan.
IPRES.
Oui, am na gan.
Xaadim, jàpp nga ne IPRES am na gan?
Am na gan. Tey Gris Bordeaux tey nii ñu ko daane ba mu jaaxaan.
Laa ilaha illallah.
Wax dëgg yàlla benn yoon laa ko mës a gis ci contre mook Balla Gaye, à part boobu tey laa ko mës a gisaat. Kon yaa xam ni da ngay xam ni Gris Bordeaux nag la fa nekkoon nekkatu fi.
E waay.
Nit Lii nag bu ci continuer, xale yi ma gis nag ñii njëkk a ñëw ñooy gën a tàng nag ma dul mbër mu ci amul encadrement boo respecté mu teg la ci code fa nga bëgg a egg doo fa egg, wala chaque jour ñu juumloo ci biir làmb, ndax làmb ji moo toll foofu léegi.
E waay, IPRES am na gan. Xaadim, fi retraité yi di fayee ko IPRES.
Waaw, fa lay fare gi. Est-ce que Gris du ko jiite? Est-ce que du doon président bi?
Président IPRES.
Waaw, day jógee président à lutteur en activité.
Jëm IPRES.
Jëm IPRES, foofu lay jëm, mooy moom lañ fay def doyen wala ñu def ko PCA bi.
Te tamit lépp sax Moom liiru jaan mi farak moom rek tax na mu daanu.
Mu daanu, bien sûr, ndax xam nga liy problème bi mooy tey sax gis naa sax grand paccax, seen grand bi jógee ca plateau ba ànd ci tuus mi.
Waaw, borom costume bi.
Waaw, paccax, gis naa ko mu ñëw sax ànd ci tuus mi ndeysaan pour dooleel ko ndeysaan. Kon xam nga xam ne ñoom bés bi leen ci doon rëpp leen ci doon xaar, mais dama doon bëgg Gris indi guerre ak Zarko, mais Gris comme dafa kaname du ko mën. Fi mu ne nii bu xeexoon Gris, bu xeexoon sax mën na jël coup daanu.
Dëgg la de.
Ndax tey ku xool Gris di nga xam ni kaw gi li ko dale ci ndigg li jëm ci kaw gi moo gën a diis, moo gën a diis que ci suuf. Boo dee seet Zarko da koo tël sax ba tey tànk bi laalu ko, da ko bijj rek Gris jaaxaan. Xam nga manque de résistance la nag, mais nag wax dëgg Yàlla champion la.
Xaadim.
Waaw.
Xaadim, est-ce que jàppoo ne jëlu débutant lañ daan Gris Bordeaux?
Jëli.
Jëlu débutant.
Doo jëli lii moom, jëli buñ kuñ ko daan mooy dara newu fa.
Waaw.
Sérieusement parlé, mais nag bul fàtte ni nag Zarko dafa am force. Bul fàtte ni Zarko dafa am force. Xam nga jili boo dee seet Gris da fi ne ni bu continuer nii day mel ni booy yi ci moom la ñuy jaaree examen.
Ah waaw.
Comme Jokkel moom mbër mu gis nga Mathieu 10 ans ngi nii toogul plateau. Gis nga ko ba mu toogee ci plateau mel ni coltar ne du fa jóg, musul toog plateau ndax moom daan dégg mu ñël rek. Tey nag boole na ko, gis nga ko, moo tax mu toog fa ak gémmiñ guré gi lu ne mu dugg ci. 10 ans ngi nii moom it toogul plateau.
Mathieu Ferreira.
Waaw, moo tax gisoo ko tey Jokkel lañ ko boole.
Kon Mathieu namoon na plateau yi.
Da koo namoon, gisoo ko ba mu toogee ak sikkim beeg kii bu mel ni kuy noddu.
Ndeysaan.
Ta tourné waa plateau bi yëpp. ak gémmiñam gu tooy.
Nam ndam Nam ndam metti na.
Waaye nag dina xam ni am na booy bu koy xaar fii. Am na booy bu koy xaar fii. Brise de mer yi ngi ñëw, waaw.
Xaadim Njaay, loolu moo nekkoon débriefing combat yi. Sa xam-xam rafetlu nañ ko, wax ji neex na. Xaadim, ñu jëm ci face à face yi nga gis tey. Ama Baldé ak Franky, loo gis tey?
Non, franchement, mention spéciale à Albourakh Events. Tey Medoune, tey làmb dafa dekkiwaat. Tey fi ma toog dama sama xol dafa sedd. Tey bëgguma lu dul rek ab hélicoptère fekk ma fii rek lonk ma rek yóbbu ma stade.
Kon Baye Ndiaye, il a assuré.
Il a assuré, franchement, Yàlla na ko Yàlla lafal ci.
Aziz, il a assuré.
Il a assuré, waaw, ndax làmb bopp koy def. Te làmb xaalis a koy def nag.
Ak spectacle.
Ak spectacle te ñoom.
Min bés.
Te ba pare nag ñoom dañoo yéene mbëri.
Ak dépenser sans calculer.
Calculer way, te ba pare dañoo yéene mbëri nag.
Waaw.
Xam nga, billaahi, promoteur bu ci dof dof ba ne doo koy géem a toppandoo, billaahi, boo xefee brigade recherche ngay mujj.
Yow looy wax ni?
Maa la wax lii.
Promoteur bu toppandoo Baye Ndiaye.
Toppandoo ci lii ñuy def, brigade recherche ngay mujjee wala dik wala nga jaay seen li nga yor yëpp, ndax kuy wax ak kuy jëf mënuñu bokk. Sérieusement parlé, spectacle dëggantaan laa gis tey. Tey Ama Baldé.
Yow nga ne promoteur buy topp bu toppandoo Baye Ndiaye.
Brigade recherche nga jëm wala dik.
Nga ne promoteur bu toppandoo Baye Ndiaye.
Brigade recherche wala dik wala brigade mërs.
Xaadim saalu nga de.
Ah déet, dëgg mënul dëgg neex Yàlla, nit duñ soxor rek, ay jullit lañ. Nit boo gisee nit di def dara ay jéego, da lay wóor ni kii fi mu teg tànkam wóor na te mi ngi jàppale mbëri, te man kuy jàppale mbëri man ngay jàppale. Ndax ñëpp samay doom lañ, dama bëgg rek mbëri tekki, ndax dama jaar li ci carrière dafa metti, ngay entraîner pendant ay mois mois, benn bés ñëw ay mbër ñëw di nga gis buñ mësaan a tëgg, dañ demoon ba promoteurs yi sax dafa am ñoo xam dañoo yeboon mbëri. Yeboon mbër yi da leen kii, mais Aziz ñëw ñaata mbër yu gëj a, yoo gëj a dégg. Maguette Seck mi doon yuuxu sax nga xam ni magam ji jàppale wu ko, liiru jàppale wu ko sax jox nañ ko combat.
Liiru jàppalewul Maguette Seck.
Ah franchement jàppale wu ko.
Ndeysaan.
Te tey mënoon na ko jàppale. Mënoon na jàppale Maguette Seck, doo gis sax mu tudd Maguette Seck. Mais Maguette Seck combat bii mu jëm Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Ndeysaan.
Ah Aziz Ndiaye rocci ko ndànk jox ko combat. Ak ñeneen.
Def nañ
Man maa ngi koy bëgg nag noonu mu ko defee mu duggaat Caaroy, ndax ay Ahmed Deme ngi fi di xaar.
Waa Ahmed.
Waaw.
Ndeysaan ndaana.
Ahmed Deme ngi fi, Issa Pouye ngi fi, ñoom Joos Khadim Ndiaye numéro 2.
Waay Joos ndeysaan.
Suñu rakk yi.
Waaye ñëwaat ñëw yow bàyyi gestul caaro yi.
Non, day gestu caaro yi.
Waaw.
C'est normal, il est temps mu gestu caaro yi. Ba pare nag Ama Baldé ak Franc damay teel a alerte.
Yow looy arrêté?
Combat boobu combat gladiateur original mi.
Et c'est la guerre.
C'est la guerre, ndax guerre bi dafa commencé.
La ilaha illallah. Est-ce que loolu jarati na face to face?
Jaratu ko sax, ndax ko ñii dalay wóor ni boo la defee face to face bu ñu jegee tem ñu reyante fa. Ndax dégg nga li ko Franc wax, fa sama patron jaar fa laay jaar. Amaana ko ba booba.
Cey.
Mais Franc dama gis ñu dalante ñoom ñaar.
Non mais Franc mii Ama. Am nga bés de.
Am na bis.
Barki Serigne Touba Mbacké, man Xaadim sa père maa la ko wax, am nga bés de.
Am na bis. Waaw, am na bis, Xaadim.
Am nga bés, Ama. Xoolaatal tey sa signature contrat bi nga jàkkaarloog Franc, lan la la jox? Moo lay yóbbu ci sa combat ba nga jëm.
Ay.
Ndax Franc mi ko gis car macha Allah, suñu analyse rek la ñuy def, di nga xam ne Franc mi Pare na.
Pare na.
Waaw, te ndax man lang bu lamb su ma ciy jàng du ma xool spectacle bi de, man maa ngi xool ca ñaari mbëri.
La ilaha illallah.
Nga jógee di foofu empereur bi ak sama doom. Barki.
Foofu avant nga fay dugg, Aziz Ndiaye dafa toog démb ci guddi.
Dégg naa ko.
Plateau Lutte TV am na lu mu wax.
Nee na.
Waaw.
Ku arrière ak xaw ma lan ak lan ak yooyu yëpp.
Ñu dagg say 6 millions.
Dañoo dafa tegi stratégie ba pare nag, doom baay teg nga seen stratégie.
Waaw.
Na nga fexe nag ba yéen bu leen ko def, barki Serigne Fallou Mbacké.
Nga ne Balla Gaye jéggi saako.
Barki Serigne Fallou Mbacké, Siteu du seqil benn mètre Balla Gaye.
Yow Balla Gaye da nga koo xamee jéggi saako.
Waa léegi ñoom combat bi fi nekk bi fi jaar moo tax ñuy wax. Léegi comme ci biir géew bi la ñuy wax, barki Serigne Fallou Mbacké, Siteu du ko seqil benn tànk te ban egg ci. Xool nga leen biñ taxawee yóbbu lu ñu dara, te biñ taxawee rek am na lu ma ci jàngat man, ndax expert la sàmm ko te mbott moo xam ba cee sox mënul. Balla Gaye, barki Serigne Fallou Mbacké, fu mu nekk Siteu dina ko fekk wala ñu rent ci biir géew bi. Man Xaadim maa la wax. Barki Serigne Fallou Mbacké.
Yow looy wax nii? Eh.
Waaw.
Yow looy wax nii?
Man maa la wax lii.
Xaadim, Balla Gaye ngay waxal de.
Fu mu nekk Siteu dina ko fekk tarkindaa bi, barki Serigne Fallou Mbacké, ah, du ci daw yota.
Xaadim, Balla Gaye bu mburi.
Balla Gaye di déet di déggoo nee nañ ko daw dañ lay dagg ay xaw ma 17 millions, xaw ma nangam ak lu ne tudd ci.
Waaw.
Nañ la dagg 40 millions ku daw. Wala ñu jël sa reliquat bépp ñu xool ba xam kan mooy daw ba jour ba. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu te may ñu bakkan ak wér ak fekke.
Xaadim, sa doom bi day sam ci jaaga.
Barki Serigne Fallou Mbacké, Balla Gaye du ñu mën a bouger loo mètre.
La
Mais Siteu di xale di booy xale bu ndaw.
Tey de ay létt sax la indi.
Waaye yow nañ dem, gisaguñ dara, nañ dem. Dégg nga li ko wax, caractère am la indi tey, nekk fa di cambal cambal, nekk fa def lan lañ ko sant la def, def na signature am, dem na ñibbi. Li ci des nag ñu ngi ci jàkkaarloo yi ci kanam ak bés ba.
Xaadim, Siteu mi dafa pare de.
Dañoo pare comme dañuy ñoom dañ ko ay sequ lañ ko seqal. Liiru jaan dégg nga ko mu ngi ratatat dëkk bi fu ne ba nga fay dugg di wax.
Fan yii de kum faral nga daanu.
Barki Serigne Fallou Mbacké, billaahi Balla Gaye dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yow ba yegg ci.
Xaadim, des dégg nga de.
Man maa la wax lii Madoune, combat bi dama cee takk 100% te damaa xam Balla Gaye.
Ah, da ngaa xam saraxam.
Waaw, damaa xam saraxam. Liiru dina jooy bëccëgu nar a kam baa du ñaari sagaru victoire yi moo tax muy yuuxu nii tey. Bu fils de Balla bi nga xamante ne daa fa xasalu jéen daa tarxis, jéen da doon kal tarxis.
Chiet.
Man ca kim daan moom daanaka mi ngi mel ni nga fekk Xaadim Njaay rek bëre moom. Xaadim Njaay fi mu toll nii rek nga jël ko rek jël tànk bi rek noonu la demee. Mais combat Balla Gaye moom a gën a intéressé te gis nga combat boobu maa ngi la koy fi mënul. Billaahi ñu ngi wax mais xajul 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 arène nationale. Barki Serigne Fallou Mbacké, man maa ko njëkk a wax te li ñuy wax.
Mais tey rek arène nationale man tey jii.
Am na ñu duggul.
Sama oto fële la mujj gaare.
Gars yi am na ñu duggul, man am na sama copain yu bëri yu demoon tey dugguñu.
Waaw, dañoo tëj arène bi.
Waaw, sama gars yi jugoon ICS ñu bëri dugguñu tey. Te amoon nañ billet.
Waaw.
C'est parce que il faut que tamit dàmbooj bala dañ laa liggéeyloo, ñun ñëpp ay patriote lañ, dañ la liggéeyloo, da ngay bàyyi ba Aziz Ndiaye bindi kayit ne la damaa soxla stade bi, su boobaa nga tontu ko, waaye lu ñor rek nga tontu.
Waaw, moom day moom it ratatati Day ratatatatat rek.
tontu rek lay def, dafa gaaw quoi. Dafa gaaw, kii wax rek nga génn commencé génn di wax.
Te moom jaay na combat jàmbur bi sax te yëgu ko.
Jëgu ko effectivement. Gis nga nit yow da buñ la joxee directeur u lenn jox la ay directive, da ngay toog ba nit bind la. Ne la waa làmb ñoo soxla, ñoo soxla, te loolu Aziz bu ko doon def du ko jaare ci dàmbooj, par CNG la koy jaare, président écrit président CNG lay dem waxtaan ceeg moom.
CNG. CNG bi saisir ministre bi.
Saisir ministre bi. Yow kenn waxagul sax nga génn commencé tontu promoteur, te promoteur bi lu mu gàtt gàtt mi ngi def dara ci réew mi.
Te c'est un sénégalais.
C'est un sénégalais di investir ci réew mi, di def ci réew mi comme ñoom Baye Bamba ak Rasoul. Waaye Madoune kenn du sama waa ji. Baye As Ndaw borom du kumaan barki Serigne Fallou Mbacké Cobra.
Xaadim, looy wax ni?
Kenn du Cobra. Sama baay yépp maa ngi leen koy ñaan de leen naan Cobra bii.
Xaadim, yow laa xamul nu ma lay def ci Cobra bii de.
Non Madoune, yow da ngaa bëgg Baye As te Baye As sax Mi ngi may dégg.
Xaadim. Xaadim.
Barki Serigne Fallou Mbacké Madoune.
Xaadim.
Yaa ñëw fii jël si ma te laajoo benn dërëm. Kon loolu gor googu.
Ah.
Gor googu nga lebal Baye As, Baye As dina la ko fay ba wis la, ndax Baye As xamul lu dul alxuraan ak dimbalewaate.
Am na ñu ànd ak Aziz Ndiaye bëgg a liggéey ak man de.
Bien sûr, man xam naa ci dara.
Am na boisson bu ànd ak Aziz Ndiaye de.
Man xam naa ci dara. Xam naa ci dara, damay wax Baye As ci barki alxuraanu karim.
Madoune mii sa waay la te yàgg ngeen.
Wulli de neen daf maa fàtte.
Waaw, warulaa fàtte nag, ndax koro bi ngay ñëw fii di ma jël kenn woowu la. Dañ waxante dëgg Madoune, man rek maa la woo nga ñëw.
Nee na daf maa fàtte.
Te koro bi nga ñëw yow yaa jël affaire bi génne ko, affaire bi viral ci dëkk bi yépp.
Sëñ Abdoulaye de nee na teraanga juñ la dul delloo bu ko joxe.
Bu ko joxe, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Te as Baye As ak Baye Bamba Rasul doomi Alxuraan yi teral nit lañu xam ak def lu baax. Te Baye As ba mu dalee dimbale
Man boobu ba léegi maa ngi tijji sama média ñu ci publicité. Te gañewuma ci dara.
ba xool ndax yaa ngi ni fayoo ko woo ma dërëm te maa ngi ni di ci génne Cobra di ko wane.
Mukk ci àddina. Waaw.
Xam nga di ko wane. Kon nag yow koroog bi ñu taxaw fii Baye As dina la recevoir waxtaan ak yow Madoune.
Ah.
Barki sëñ Fallou Mbàkke damaa bëgg fu Cobra di dugg ba nga couvrir ko. Ndax boisson bi
Xaadim man de sama cat mooy duma dem fuñ ma woowul.
non Madoune, man damaa xam ne yow gor pire nga, yow Bour Sine mooy sa maam. Kese da woon Serigne Touba, yow nii nga mën a mel Madoune.
Xaadim, man duma yefal màgget.
Barki Serigne Fallou Mbàkke yow damaa xam ne ba ma la xamee ba léegi Madoune musuma gis ngay dugg la gis la ci ñàkk fayda wala ma gis la te lii ngay def ni métier mi ku ko mën nga ku ko maîtriser nga ba nga koy def lii xew loolu de.
Xaadim, toogaanuma kenn naan la sa coof bi daa neex ak sa sëdd bi.
Tooga barki daa neex wala sa sëdd bi yow doo jey kenn maag yow yam Madoune ñoo yam foofu.
Wallaay dëgg la.
Ñun ku ñu àndal rek dañu ànd ak yow te Yàlla tax.
Waaw, sàmm sa ngor ak sa ngar mi rek.
Xam nga sàmm sa ngor ak sa ngar mi. Kon loolu mooy àdduna. Te bàyyi As Ndaw borom du kumaan bàyyi jooja ndaw borom Cobra ji bi moo jaaxal àdduna. Sénégal la lëmbe nag, mi ngi lëmbe Sénégal nag. Wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke bi ji bi maa ngi wax sama baay yi ak sama yaay yi.
Waa man Xaadim, man damaa gis nga innové sax sa frigo baar nga yor.
Waaw, duy ko ba mu fees ak Cobra.
Di ko ba mu fees di ci kobrante rek.
Waaw, di ci Cobra di naan rek, naanuma leneen ndox sax naanatuma ko, Cobra rek laay naan.
Laa ilaha illallah.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke Cobra ndax dafa ànd ak ay ferñeent. Bii dafa ànd ak ay ferñeent.
Mais Xaadim, est-ce que xam ne Cobra hormis defal nañ la teraanga, mais waroon nañ laa signer tamit nga nekk ambassadeur boo xam ne foo dem moom ngay waxee.
Waxee waaye bien sûr mooy yoon.
Loolu tamit yoon la.
Waaw, Baye As da koy def.
Waaw.
Baye As Ndaw da koy def ndax xam nga li tax Baye As Ndaw di ko def. Man Madoune dama gis Baye As Ndaw lépp lu mu am.
Waaw.
Cobra bi dafa man Baye As lu amul njariñ du ko def. Dafa dem ba fi ñu koy defaree mu xool ni lii am na njariñ pour Sénégal, am na njariñ pour wér-gu-yaram, moo tax mu indi ko fi. Bëgg xaalis taxul mu def ko de. Te ba pare lu mu ci am ci daara la ko yóbbuwaat.
Ci daara.
Lu mu ci am rek yóbbu na ko kokk comme Baye Bamba ak Rasul ni mu koy defee.
Xaadim kañ Baye As damaa xamul nu ma koy def rek.
Non di déedéet, barki sëñ Fallou Mbàkke Baye As dina loo barki Alxuraanu Karim laa gi. Baye As Ndaw dama bëgg nga oo Madoune muy waxtaan ak moom ndax góor pire ngi taalibi sëñ buur Kumba Ndoofeen bi. Madoune ah lamb jaa ngi ubbeeku de.
Ubbeeku na kañ.
Mbër yi dama leen di ñaan ngir Yàlla ku gis bésu tey bii.
Parce que Xaadim, buur géwél dañoo waxtaan démb, mu ne ma Zarko bu daanee Gris Bordeaux moo nar a nekk jaraafu Médina, ndax jeexal na Médina.
Waaw, jeexal na Medina moom, sérieusement parler.
Jaraaf, tiituru jaraaf boobu moo ko yor fi mu toll nii.
Waaw, moo ko yor. Moo ko yor, moo ko téye ndax moom day xëccoog Gris Bordeaux Medina.
Seize bële Bamba Fall yor, Zarko mooy meeru Médina.
Waaw, mais mooy maire Medina comme ni Modou Lo nekkee Medina.
Te parcours bi mu def moo doy waar.
Non, c'est franchement
Nañu gëstu Zarko, c'est important.
non non franchement waa Grand Yoff autorités yi nañ gën a jàppale Zarko ndax xale la te ñeme na fi mu jëm te xam na fi mu jëm. Te Zarko tey kenn du defaraat toogaayu Zarko. Barki Serigne Fallou Mbacké tey gis nga Zarko ni mu duggee ci làmb ak njaxlaf te làmb yëpp noonu lay defee, day fournir ba nga ne kii xamul ni dafa war a bëre ak in lourd. Moo tax liggéey rek a wóor Modou.
Daa liggéeyu.
Barki Serigne Fallou Mbacké Youssou Ndour ne na nga liggéey ñu ne moo yor réew, ñu tegaat ci na nga liggéey ñu ne moo yor kër.
Laa ilaha illallah.
Kon booy dama bëgg ngeen liggéey te bàyyi caaxaan yi te bàyyi jigéen boso boso bu sew bii dañ leen yàqal rek sama far ba ci biirum néeg bi lex dégg mu ñor rek ci gazon bi mbooloo wër la ñu di la lëng ngay jooy dara jaru ko ci àdduna. Waaye nag entraîné ba xam ne yow entraîné nga nga ñëw def fulla ak fayda boo daanoo kenn du la mere.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne buñ daanoo ñu ànd ak ñoom jaru ñuy mer de ndax xam nañ la ko daan. Mbër mu sérieux ci entraînement gëmoo sa bopp heure bu xool na tey Modou àdduna bi tey boo génnoon ci dëkk bi tey da nga naan dara xew lépp ne selaw ñëpp a ngi ci télé bi.
Moo tax làmb jar naa fonk.
Lamb dafa jar a fonk, suñu culture la. Te gis nga ñëpp a ñibbi ci jàmm. Mention spéciale à service d'ordre, police ak gendarmerie, mention spéciale commissaire yi ak commandant yi.
Wallaay, police ak gendarmerie, ils ont fait un travail remarquable.
So franchement ñi ngi liggéey liggéey bu oui
Man ba bi may ñëw fii maa ngi gis ñu ngi cerner booru EDK beeg jalonné boor yooyu yëpp.
jalonné, ñi ngi jalonné. Franchement mention spéciale à ministre de l'intérieur. Wax dëgg Yàlla sécurité sénégalais yi yaa ngi ciy veillé.
Jàmbaar la de. Waaw.
Mention spéciale borom tenue yi nañ leen gën a respecté borom tenue yi Jox leen cër ndax ñooy respecté
Te li gën a garaaw, Xaadim, mooy civil yi ëppoon.
Si donc bi bien sûr.
Ñoo xam ne solu ñu tëni nekk ci biir gaañi.
Bien sûr. Xam nga foo gis am na foo gis ñuy kii am foo gis ñuy gàmmu am na ñuy raas.
Nañu raas. Ñu lëmbe la.
Ñu lëmbe lëmbe la.
Waaw.
Mais lii mooy lamb nag mënul tey.
Wallaay wallaay.
Franchement kon duñ mën lu dul ñaanal Albourakh Events, Yàlla defal ko jàmm. Te xam ni nag Eumeu Sène yaa ne woon courant sa doomu ndey la, waaw.
Waa ñoo dëkkandoo di yow. Wax
Waaw, sa doomu ndey la, fajal koy rongoñam nag, jëlal Zarko mii. Bu ma toogee ci xam combat bi taxaw rek ma dul dinaa la owaat génn xam ni ci Eumeu Sène la, ndax ñëwoon na làmb ji, gis na la fa xew, doomu ndeyam la accompagne si woon. Te Zarko mi ma gis sarax ndongo daara war a mu tubb ak dooleem la.
Laa ilaha illallah.
Man damaa gëm mbër mu gis nga li ma gën a neex, damaa bëgg jàmbaar ma dul.
Bu ko Eumeu Sène dawee mbaa du jël Tapha Tine.
Ah, Zarko moom muy Tapha Tine sama mbërëg, keneen amul droit bañ ko fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla kenn amul droit bañ ko, kenn amul droit bañ ko.
Mën naa jëlaat revanche am ci Sa Thiès.
Bien sûr, su fekkee Zarko bëgg na ko, ndax Zarko bu ko neexee mën naa gën a xool lu supérieur.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw, Zarko moom fi mu ne nii moom, ndax bul fàtte Zarko ñan la fi daan, ñu ngi naan ay musta daan morom, mais ñan la fi daan bi mu jógee France ak léegi.
Jeexal na ñëpp.
Jeexal na ñëpp ba dugg ci cour des grands. Ah, léegi nag kon Modou nag wax dëgg Yàlla nag làmb nag dañ koy jox akam. Waxoon naa ko liiru, waxoon naa ko liiru seytaane la, mais billaahi combat Siteu bi Balla Gaye, maa ngi wax tarkindaa yépp, xoolal ku ko ci gis mu parier ak yéen, parier leen. Ku leen ci laaj seen këyitu këru papa sax teg leen, man Xaadim maa leen ko wax, yéen tarkindaa yi, ku ci yor oto sax, yoroo lu dul benn oto sax, buñ la laajee vignette bi tegal. Ci combat Balla Gaye Siteu dinañ ko lëngu mu yóbbu, dinañ ko lëngu mu ñibbi de.
Yow lay wax ni.
Di nuyu sama ñaari xarit Modou, muy Bada, mi ngi ba Turquie ak sëñ Fallou.
Bada.
Waaw, samay rakk lañ, samay jarbaat lañ, samay xarit lañ. Bada moom ba ma delee topp du tey, ñu ngi ba diwaani Turquie, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk ci Turquie, muy Bada ak sëñ Fallou, sama doomu ndey yooyu. Xam naa bu ñuy defaatee émission sax Modou dinaa ci gën a xóot ma ak ñoom, ndax dafa am lu yu ñuy waxante ma ak ñoom.
Ñoom ñaar.
Waaw, mais Modou di wax ni lamb daal jox ko ñoo ko moom. Mention spéciale.
Ah, Albourakh.
À Albourakh, mention spéciale à président des CNG. Ku ñëwoon ci lamb ci tey kontaan nga. Ak service d'ordre bi.
Malick il a
Malick franchement mi ngi bay waaram.
Waaw, jàmbaar.
Kon nañ ko ñaanal na ko état jàppale. Na état ñëw jàppale promoteurs yi.
Sëñ Xaadim, looy tàggoo?
Waaw, ma doon di la nuyu, di la sant bu baax, di la ñaanal, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama kilifa, sama mag, sama patron. Di nuyu Sana Camara, professeur bu mag bi ci États-Unis, ak taalibe Adama, taalibe Alwalid Maane Ndiaye. Xam nga di nuyu tamit Laay Pata Fora, tarkindaa bu mag bi. Waaw, di nuyu sama xarit yépp, ñoom Abou Gueye, ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Bada ca diwaanu, di ko nuyu ak Sëñ Fallu, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu population Thiaroye Géej bépp. Xam nga di wax mention spéciale à Baye As Ndaw Ndoukoumane borom Cobra. Moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu sama doom yi, ñam Bamba ak Rasoul ak Jimo yi, ñoom Abdou Ndiaye, Mayel, Fama, ñoom ñëpp maa ngi nuyu sama njaboot gépp, di ñaanal suñu njaboot yi, Yàlla ci Yàlla teg loxo ci barke Alxuraanu Karim. Di la nuyu bu yow ma doon Séeri Jami Gueye. Réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Amiin.